Rek suñu waxtaan ak li nga xamante ne le 24 mars 2024, Yàlla indi ñu suñu troisième alternance, gannaaw bu ñu jógee ci 2000, 2012, ñu dund une révolution ou une révolte même, ñenn ñi di ko wax. 2020, mars 2024, mars 2025, bientôt le tandem Diomaye, ñu am at ci dëkk bi. Yow, bu ñu doon def bilan, peut-être bilan mi, bu ñu wax bilan mi parcours sax, ce sera un peu précoce, mais ci at bi rek, loo si jàpp ci li nga xamante ne mooy un an wu Diomaye ak Sonko?
Waaw, alors merci beaucoup, Gadio, si question bi. Tey si tey, Sénégal jaar na fu naqari, fu lëndëm, am benn révolution bu am. Ki ko jiite muy le président Ousmane Sonko. Ñu ko si remercier, di ko si big love, di ko si big respect. Loolu c'est pour toujours, c'est à vie. Yaa ngi dégg? Waaw, alors bi mbir yi jaxasoo, mu joxoñ le président Bassirou Diomaye Faye. Comme ni mu fi joxoñee ay maire fal leen, joxoñ ay député fal leen. Mu joxoñ le président Bassirou Diomaye Faye. Askan bi yëpp am confiance, ndax ni ñu gëmee te wóolu le président Ousmane Sonko. Ñu fal le président Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk le cinquième président de la République du Sénégal. Ñun ñëpp kontaan si, am fierté. Waaw, Sénégal ñëw si loxo jeune, xam nga, suñu génération. Waaw, alors diggante boobu ak léegi nag, yu bëri jot na fi jàll. Man boo ma laajee bilan mi parcours wala demi mi parcours, mun naa ko xayma wala natt ne entre trahison et espoir, entre déception et rêve. Yaa ngi dégg de? Man noonu laa ko mun a nattee quoi. Parce que dund nañ fi yoo xamante nii tamit, personnellement, man trahison laa ko jàppee quoi, mu naqadi nax ba si kanamu Yàlla.
Comme yan?
Waaw, bëri na, incha Allah rabbi, xam nga, mun naa si gën a ñëw.
Incha Allah.
Bu dee trahison ak déception moom, xam nga, gis nañ ni par exemple, li taxoon ñuy xeex 2021, génn si mbedd yi di xeex, mu jaral ñu lu ne. Waaw, ñu tëdd fi ay kaso nguuru Macky Sall. Am fi ay menaces de mort, ay attaques. Waaw, subir fi lu naqari, lu metti. Xam nga, li taxoon ñuy xeex mooy justice à double vitesse, kumba am ndey, kumba amul ndey. Borom doole yi nekk ay intouchable, di sàcc alalu réew mi, di caxat-caxatee suufu réew mi, di def lu leen neex. Di dem di def ay corruption. Yaa ngi dégg day? Jaar gaama la su waay xëy na si ay alkaati am lu ñu leen jox. Wala xëy na jaar ci kaw am ñu ñuy corrompre. Ñu ne kii de gaan dama koy tëj ba damm caabi ji. Xam nga, kii dama koy làq jant bi, jël la, xam nga, jaay la doole, yóbbu la kaso. Donte ni maanaam yow li nga wax si ñoom dëgg la. Xam nga lu ma la sàcc yi nekk fii ba léegi si réew mi. Sàcc suñu ay milliards. Bokk suñu sacrifier suñu jeunesse, sacrifier suñu génération. Ba nii ma wax ak yow, intouchable.
Donc ba léegi y a des intouchables ba tey.
Ah, mais sama gis-gis.
Loolu nga jàpp.
Ak man sama gëm-gëm personnel. Parce que man par exemple, benn xalifa rappeur, man, en tant que artiste, rappeur, activiste, lanceur d'alerte, ma yàgg fi ndax lancé ay alerte. Lancé naa façon alerte bu nekk. Lancé naa fi ay alerte, ñu may saaga, di ma dëkkal fu ma dëkkul. Ñi ma doon saaga ñoo ñëwaataat di ma baalu, di ma jégalu. Bi Yàlla feeñalee dëgg bi. Parce que ñun dëgg rek nañuy wax, duñ tuuma, duñ sos. Yaa ngi dégg de? Lancé alerte, gis nañ koo xamante ni mooy plaignant wu Lat Diop. Kooku noonu newoon nañ xaw ma li tax kenn jàpp ko, parce que xam nga ni corruption, foo jàppee corrupteur di nga jàpp à le corrompu.
D'ailleurs même ñu ngi annoncé son retour.
Waaw, corruptible moom, ñoom ñëpp corruption moom, xam nga.
Et même le gars ñi ngi annoncé son retour au Sénégal.
Voilà, te gëm nañ ni xaa bu ñëwee Sénégal yoon dina def yoon, du dëgg? Mais léegi tey si tey, li taxoon xëy na dañ doon wax naan non, dafa lancé alerte, dafa kii, mais dama ni même bu lancé alerte, koo xam ni gaan yor na alal bu dul jeex. Te alal boobu noonu, yow nga d'accord ni maanaam yow affaire de guerre amoon na ba nga porter plainte Lat Diop. Xam nga lu ma la ak maanaam yu bëri ñu ngay gis ñu bëri si taan bi ñoo xamante ni nii, xam nga. Ba nii ma wax ak yow mooy loolu, kenn jàpp leen. Te ay rappeurs yu dul jeex épinglé na leen. Ñu xam leen, xam seen démb avant Macky Sall. Yoruñu dara. Nguuru Macky Sall ñu yor ay milliards, yor ay immeuble. Ñu xam leen, xam seen i prête-nom, xam lépp. Xam lu ma la te ba nii ma wax yow, liberté totale. Foo gisee sax gouvernement bi di def yenn lancement wala dara, nga gis leen ñu bokk si.
Ñu dugg.
Comprendre na, waaw. Mais lu si mel ni par exemple dossier Tahirou Sarr ak Farba Ngom. Man gëm naa ni ñooñu fi mu leen jàppee. Man li ma gëm, war nañ fa jàpp Mame Boye Diao, man loolu laa gëm.
Ah bon?
Yaa ngi dégg de? Waaw. Xam nga. Parce que ñun tamit fii nañ dëkkaa, xam nañ bu baax liy daw si taan wi, maîtriser nañ affaire yi.
Parce que boo demee filao yi Géejawaay, ñëw fii si terrain aéroport Yoff yi.
Mais Mame Boye Diao, Mame Boye Diao, loo koy toppee? Yan rapport nga koy toppee? Yan fait nga koy toppee? Tamit doo tëb tëb rek topp nit. Jàpp ko.
Moom laa la wax, may la crime foncier yi. Comme instant bii nii, semaine passée, gis nañ que ni DIC dugg na si benn enquête si ay foncier Géejawaay. Loolu ñu ngi siy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Comprendre na? Voilà. Mais dama ni, dama gëm ni fu ñu jàppee Farba Ngom, jàpp fa Tahirou Sarr, war nañ jàpp mafia bi nekkoon doo leen signal affaire yi. Comprendre na? Voilà. Léegi nag tey si tey, am yoo xamante ni nii maanaam dafa ñaaw. Parce que ñun dëgg nañ àndal de. Ñun lu ñu boole woon ak gars yi ànd ak ñoom di leen défendre, di si def suñu alal, di si am ay menaces de mort, ay attaques ak lu ne. Loolu dëgg la quoi. Te Yàlla ñu Yàlla saxal si dëgg. Même bu dee daf ñuy rey wala ñëpp di ñu bàyyi sax, ñun bëgg nañ Yàlla ñu Yàlla saxal si dëgg. Mais dama ne dafa am yu bëri yoo xamante ni nii trahison man laa ko jàppee, parce que boo xoolee, ñoom ñoo arrêté litige foncier yi ay Malika, Tivaouane Peulh ak feneen ak feneen, en terrain aéroport Yoff yi. J'ai été très digne, très sérieux, sincère et très véridique lanceur d'alerte si sama problème bii ma yóbbu kaso bu mujj. Comprendre na? Parce que dama jël sax ay preuve, ay audio. Xam lu ma la tas ko, ñëpp dégg nañ ko. Yéen journalistes yëpp dégg nañ ko. Si lu leer nañ, ñoom bu ñu demoon aéroport Yoff xool ni kat terrain yii ñu arrêté, bu ñu xoolee, ñu gis ni kat dëgg la. Kii jabaram, doomam, gardien am ak chauffeur am am nañ fa ay suuf. Xam lu ma la. Mais bu ñu xoolee dañ xam ni man li ma wax dëgg la, te ñoom seen bopp xam nañ li ma wax dëgg la, te ñoom xam nañ ñi fayul impôt diggante 2012 2024. Li litige foncier yi fee Malika, Tivaouane Peulh, ñoom ñoo ko arrêté. Ñoom xam nañ maanaam ñi nga xamante ni jox nañ leen fa suuf, ñu jot ko illégalement. Wala loo xam ni gaan booy xool comme affaire de recel la rek, loolu booy xool association malfaiteur la. Comme luy jar exemple 100 milliards, ñu jaayale ko 1 milliard par exemple. Comprendre na? Waaw, yooyu yëpp ndax doon yoo xamante ni maanaam on a insulté notre dignité, craché sur notre honneur si benn un an. Waaw, loolu ñun suñu bilan, loolu duñ ko mus a fàtte. Te woyu dootul fay la, comprendre?
Quelque part da nga am Da nga am déception ci at bi, ci un an bi, quelque part am nga say déception.
Voilà. Waaw, parce que xam nga mooy li ma lay wax si ay wàllu déception ak yoo xam ne maa mun nañ ko jàppee ñun en tant que góor gu baax, en tant que digne sénégalais, xam nga, waaw, patriote, gëm Sénégal, bëgg Sénégal, xam nga, waaw, nekk porteur de voix, homme public, artiste, rappeur, xam nga. Loolu ñun trahison nañ ko jàppee en tant que Khalifa rappeur, xam nga ma la. Léegi tey si tey, boo jëlee par exemple ñi nga xamante ni ñoo la yéene woon dee di la saaga, waaw, ñoo xamante ni ñoo ñu doon boole di boole suñu ay frères yi ñoon xeexal si mbedd yi fépp nax, muy si direction générale yeex, ministère yeex, ba si présidence, nga leen di gis ñooñu noonu nga xam ni bu yoon amoon Sénégal sax mun nañ leen toppee association malfaiteur wala complicité. Xam nga lu ma la.
Mooy nomination yi.
Waaw, ñu leen di nommer tey, di leen jox nombal tànk si jamono boo xamante ni ñi nga xam ni ñàkk nañ lu ne si xeex bi. Comprendre, jël seen alal jaay def si xeex bi. Ñu ngi toog tey ba tey di souffrir financièrement. Comprendre, xam nga loolu tey say naa la xamal benn affaire: war jigul kenn de. War jigul kenn, jigul benn mbindeef. Ak doole bu la munti Yàlla jox, na la def président, et dama ni na la sax def royaume. Na la def roi, nga jiite royaume. War jigul kenn. Comprendre, te dëgg rek kay dëgg, te dëgg mooy mujj, te dëgg alalu Yàlla la. Comprendre, Yàlla rek a fi nekk de. Waaw, ñun Yàlla moo daw suñu yaram, moo dara fay suñuy bët. Lu munti doon nañ wax dëgg te Yàlla rek a tax. Yaa comprendre? Léegi nag tey si tey, du loolu kase, bëri na. Bëri na. Boo gisee Pastef, lan moo ko may doole 2021? La askan bi yëpp gaama la sum waay génn ne xam nga lii du si dal, kenn du sacrifier le président Ousmane Sonko.
Effectivement.
Macky Sall daf ko bëgg sacrifier comme ni mu def Karim Wade. Xam nga lu ma la. Waaw, ñun ñëpp ñu génn saa ay jeunes yi di xeex si mbedd yi. 2021, ku si nekk xam nga taxawaay bi nga si amoon. Ñun suñu taxawaay en tant que homme public, xëy na jamono boobu sax xëy na ñëpp xamaguñ ñu, mais jamono boobu noonu, à travers suñuy réseau Facebook dañ daan dem di direct, nekk sur le terrain. Gars yi commencé génne ay affaire de nervi yooyu noonu, ñu génn ñun tamit, xoola wan leen ni xoola ñun ragaluñu leen. Boo leen moomee suñu bakkan, jël leen ko. Waaw, bii yoon du jàll, comprendre na? Waaw, jàmmaarloo ñoom. 2021 ba 2023 ñuy xeex. 2023 xeex bu metti bi, juin, mois de juin bi ñuy condamné Sonko noonu, comme démb si man.
Ñu ngi woon si mbedd yi. Man mii di wax ak yow, am naa si blessure. Esal ma leen te dama teele sama njaboot, bàyyi sama soxna, am lu ma naqadi. Waaw, ma génn. Boobu bi may génn sax, dama kenn yëgu ma. Comprendre na, parce que ñëpp ma am xamoon nañu ma am naa lu ma naqadi, te ñu ma doon wax ne ma xama bul génn affaire yooyu, xam nga. May génn saa waay di takk, yor sama saak, def samay affaire, dem saa sama gaay ñuy dem di solo ji, di waaj a waaj si terrain bi, kenn yëgu ma. Est ma nii ma am si sax blessure, xam nga ma la ñuy xeex daj lu ne. Léegi yow gaama la sumuwaay, tey ñu ñëw yaakaar ni maam Sénégal nañ ko jubanti. Mais Sénégal bi ñu koy jubanti, ñi war a machine bi nga xam ni moo war a doxal pour jubanti Sénégal, dafa war a nekk ay nit yi koy nekk si biir machine bi, ñoo xam dañoo gëm projet bi, dund lu metti, subir banditisme d'État, xam ni kat lii sañu ñu ko def, parce que bi ñu ko defee dañuy roy Macky Sall, te Macky Sall fii la jëmee yóbbu Sénégal ba Sénégal lëndëm, Sénégal tàq. Xam lu ma la dafa war a nekk ñoo xam ni maam dañoo subir, daj lu metti, parce que alalu réew mi ñëpp ko bokk waa, te ñii nii ñun ñoo leen mettre dans de très bonnes conditions. Lépp lu ñu yor saa ñun ñoo leen di fay suñu xaalis. Comprendre na? Kon tey si tey gaan li ñu naan don de soi pour la patrie, ku ko munti def ak noo ko defee, yow nga dëggu ci. Man gëm naa ni si yow yaa war a bokk si ñuy jubanti Sénégal, mais pas ñi nga xamante ni nii bi ñuy jàppale président Ousmane Sonko ñu ngi jubilé, waaw, di kontaan. Xam nga lu ma la nguuru Macky Sall ñu am si privilège bu nekk, am si ay kër, ay immeuble. Seen doom yi sax laa lay wax nii musuñu liggéey, nekk si ay millionnaire. Barki alxuraanu karim, ñun fii nañ dëkk de, te dëkk bi dafa xat. Waaw, te ñun dëkkuñu benn gox kase, ñun dañuy tourner Ndakaaru, fu ne nañuy dugg, comprendre na? Léegi dafa xam de maam yooyu noonu, maam nga jëlaat nit yooyu noonu, parce que rek fin temps ñëw nañ dugg sa coalition, tey nga nommé leen, te pourtant ay rapport épinglé na leen ñu bëri si ñoom. Am na si ñoo xam ne rapport daf leen épinglé, ñoo xam ne jubuñu, duñ ay nit yu baax. Parce que tey say kuy sàcc alalu réew, alalu mbooloo, doo nit ku baax. Loolu Yàlla moo ko wax. Te yaa ngi dundee riiba saaku deret. Yow mënoo jubanti Sénégal. Loolu boo koy wax da ngay nax nii peuple bi, mais loolu maam Yàlla xam na li si xol yi. Waaw, tey waaw.
Dañuy tëj point boobu rek par rapport ak li nga wax ni am nga trahison, cité nga ko.
Yooyu dafa ñaaw, dafa Salte, waaw.
Dafa ñaaw. En plus yaa ngi war a sànq espoir, yaakaar, rêve.
Ak justice bi.
Effectivement.
Justice bi ñuy yàqamti di ko xaar. Ba léegi nii may wax ak yow, man xam naa samay booy yu bëri yoo xamante nii gars dama leen doon woo ne nañ tase, ñu nekk si mbedd yi di manifester. Comprendre na? Mais boo yooyu noonu ñu si bëri ñi ñu ngi leen di jàpp ak ay détails yu ñàkk fayda, di leen yóbbu kaso ba léegi nii.
Ba léegi ñu ngi leen
Ba léegi sénégalais yi ñuy jàppante si kaso yi de. Demal xoola, nga xëy police wala gendarmerie nga dem, wala nga xëy tribunal, di nga gis sénégalais yu waaw.
Mais ku ñëw kaso daa fekk daa Ku ñëw daa fekk loo am loo def.
D'accord naa. D'accord naa, d'accord naa. Nga sàcc téléphone, wala nga sàcc moto, wala nga sàcc ginaar, ñu yóbbu la kaso. Mais lan mooy tax? Mais éthique de dafa li may ça dafa sax dafa téy xel. Du éthique nanguwu ko, moral nanguwu ko, déontologie nanguwu ko, xel bu sell nanguwu ko, gore nanguwu ko, baax nanguwu ko. Doo jël benn valeur boo xam ne nangu na li ma lay wax mooy xama lan. Ba tey nii may wax ak yow, un an, ñi sàcc suñu ay milliards. Ne Sénégal amel na presque 14 000 milliards. Sénégal bu nekk war na fay 1 million et quelque. Ba nii may wax ak yow, responsable yi jàpp ñu leen. Mais loolu dafa ñaaw, dafa salté.
Loolu ah, justice dafa am temps, il faut que c'est des procédures, mënu ñëw rek jàpp leen yóbbu leen.
Waaw, Mais man dama gëm ni yooyu ay calmant la. Man loolu laa gëm. Parce que dama gëm ni man, la loi C'est pour tous les citoyens.
Mais il faut que ñu organiser ay procès.
Man loolu laa gëm.
Waaw,
Comprendre? Man dama gëm justice sax, dama gëm justice, respecter justice, comprendre? Mais man maa am, je m'identifie.
Mais ñi ngay wax ni rapport da leen épinglé, jusqu'à présent am na ñu wax lu ñuy bénéficier wu présomption d'innocence en droit. Loolu dañ ko am.
Présomption d'innocence.
Te seen procès il faut ñu organiser ko, du gaaw.
Waaw, moo tax may la. Ni ñuy gaawee si sàcckatu moto yeex, sàcckatu téléphone yi ak ginaar yi, gaaw leen defeere leen, yóbbu leen si kaso yi, atte leen, tëj leen. Mais la moo tax mënuñu gaaw si essentiel li nga xam ne moo gën a nekk farata? C'est-à-dire ñoom xaalis bi ñu sàcc, suñ ko nangu woon rek laa lay wax nii, dugal ko ci santé, dugal ko ci éducation, dugal ko ci emploi des jeunes, dugal. Mais yow, chômage xanaa dina régler à plus de 60 %. Nañu waxante dëgg. Xaalis bi nga xamante ni les criminels fonciers et financiers du Sénégal ont détourné, xaalis boobu noonu, bu ko état nangu woon laa lay wax nii heure bii nii, ah, dugalaat ko ci koom-koomu Sénégal. Billaahi wallaahi watallaahi, rumeur yi nga xam ne ñu ngi daw ay pomiteer wàññi nañ ko, soble, affaire yooyu noonu, donte ni gisaguñ ko, yooyu yëpp di day chuter carrément. Est-ce que ma lay wax nii? Waaw, dund bi gaamal la sum waay mun nañ ko sax maanaam yóbbu ba un quart. Mais xaalis boobu noonu, ñoom xaalis bi ñu sàcc bi ñu ko doon séddale sénégalais yu nekk.
Kër bu nekk, famille bu nekk. Mais famille bu nekk dina am dépense su xanaa 3 mois, wala dépense su 6 mois ak famille bu lu mu rëy rëy. Dama nii, il faut être sérieux. Ñun dëgg nañuy wax te Yàlla rek a tax te dañuy wasulu àq. Parce que tey si tey, man personnellement, donte ni tekkiwuma dara te du ma tous. Comprendre na lu mu dee ba dee ba dee ba dee. Y a des dizaines voire des centaines de personnes yoo xamante ni man influencé naa leen. Gëmuñu woon président Ousmane Sonko, gëmuñu woon projet bi, ma dem saa boo xam ñoom ba ñu d'accord. Est-ce que comprendre na? Voilà, kon tey si tey, ngir Yàlla Rasulullah, man Yàlla ma Yàlla musal si may am gàcce di taxawaa tax ñoom naan damay défendre lii wala laa. Je man bu may def, bu may génn di wax nii publiquement, dëgg rek laay wax te Yàlla rek a tax.
Gàcce boobu bëggoo ko.
Waaw, man du ma ay comme ay influenceur u diw, ay dunguru diw wala ay maral diw, jamais de la vie. Waaw, man gaa man xoola sénégalais, intérêt général Sénégal laa fi nekkal. Comprendre na? Dëgg laay wax te Yàlla rek a tax. Fu ma génnee di wax, dëgg laay wax. Comprendre na? Mais dafa am yoo xam ne maa bu ñu demoon nii par exemple ba 2028, 2029, yow di nga am sax gàcce naan ay xama maam lii nañ ko yóbbuwaat deuxième mandat. Bu dee li am si un an yi mooy continuer.
Nii ne
Waaw, mooy wax mooy yi nga xam ne gisaguñ justice ba léegi. Yàqamti nañ ko.
Dund bi tamit ñu ngi doon xaar.
Dund bi tamit mooy li ma la wax. Waaw, dund bi sax maam. Lu si mel ni facture courant yi.
Bon, ñu ngi doon wax, mais loolu bon ay propagande la, mais finalement gis ngeen mu doon li nga xamante ne autorités yi nga xamante ne ñoom ñooy prononcé wu ci wàññum courant bi ak yu demee noonu. Kenn waxul, nit ñi daal ñoo génne seen facture sur réseaux sociaux yi, ñu bëri di ko republier, jàpp ni courant wàññeeku na te alors que c'est faux.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw.
Parce que képp kuy borom kër, di nga seetlu ni facture courant yi chuté na carrément. Waaw, man mii di wax ak yow, Woyofal laa utiliser. Waaw, su ma dugalaan benn 20 000 francs.
Alors que prix courant ba tey fu mu nekkoon fa la nekk ba tey.
Waaw, parce que yooyu noonu am na sax yu ñuy expliquer ne xaw ma.
Sedd bi, période sedd bi.
Waaw, mooy Loolu comprendre na.
effectivement.
Waaw, loolu maanaam xëy na mën na nekk. Waaye man moom seetlu naa maanaam courant bi chuté carrément. Man loolu seetlu naa ko. Xam nga, maa ngi koy wax sax sama soxna, saa yu ma dugalee affaire yi di xool, affaire yi liy bouger du bëri.
Du bëri.
Comprendre na? Waaw, da ngay def nii bëgg recharger, foog ni affaire yi jeex na sax. Nga dugg gis ko mu àgg feew xamante nii, xam nga. Da nga naan waa xanaa gars yi dañoo juum. Li ma lay wax nii ay presque ay 2 semaines si ginnaaw quoi, comprendre na? Maa naan waa xanaa gars yi seen affaire bi doxul. Comprendre
Mais nag mais nag waa Pastef.